Dénk leen ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États.
L'enthousiasme de vous retrouver sur les plateformes digitales Diaspora 221, l'actualité sénégalaise, le roi du net. Bienvenue à toutes et à tous, mesdames et messieurs. Quel plaisir ñëwaat nañu ci beneen entretien exclusif boo xam ne dañu koy def ak un chroniqueur tellement connu sur la toile, de son vrai nom Jimbori. Jimbori nag, wax dëgg Yàlla, doon na nit koo xam ni à travers ses vidéos qu'il est en train de faire sur la toile, sénégalais yi di bàyyi xel bu baax chronique yi muy def ci site internet yi. Mon très cher frère Jimbori, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan ci Diaspora 221, sama xarit bi.
Waaw, Diagne Naar, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Diaspora 221, di nuyu Babacar Diaspora bu baax. Suma xarit la bu baax, suma xarit la, yàgg nañ trop. Yaa ngi dégg, mu nekk nit ku baax. May nuyu téléspectateur Diaspora 221 yëpp, di nuyu suma grand Abdou Aziz Sila, di nuyu Awa Mbuub Tamba, xam nga, di nuyu Camara Mbay Ndiaye Dollar, xam nga, di nuyu daal.
Ñëpp daal.
Di nuyu ñëpp.
Limee jum de.
Waaw, di nuyu, xam nga, groupe Topp Ka, maa ngi leen di nuyu, groupe WhatsApp bi maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may topp di ma suivre, ak Aliou Ñing sama goro daal.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu ñëpp.
Ayca, mi ngi noonu. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. On remercie vivement nos sponsors, jiital ko ci ki nga xam ne moom moo di Nouroula Jus. Nouroula Jus nag, nga xam ni jus la bu naturel, jus bu authentique, jus boo xam ni de qualité. Wax dëgg Yàlla, sénégalais yi bëgg ko lool. Nouroula Jus neex na ci après ndekki, neex ci après añ, neex lool ci après reer. Dem leen commandé ko fu ngeen dem ci boutique yi wala ngeen dem ci EDK yi ak grossiste yi, da ngeen mën a am jus bi di jus Nouroula. Merci beaucoup. Di remercier bu baax aussi Tap Tap Send, di transfert d'argent bi wér te wóor, foo mën a nekk ci jamono bi mën nga ko utiliser via Orange Money wala Wizall Money. Merci Tic Pip, tout ce qui est communication visuelle, lépp lu jëm ci support communication, bu ngeen demee seeti waa Tic Pip, ñoom aussi dina leen ci mën a jàppale bu baax a baax a baax. Son bu Télécom, c'est le vendeur du peuple mais aussi le revendeur du peuple jëm ci wàllum téléphone ak ay accessoires am. Dégg naa sax foofee ca Son bu Télécom, essence est possible ci Son bu Télécom. Mënul ñàkk ñu sant sunu sponsor yi, ah, mënul ñàkk. Jimbori, alors ñu commencé waxtaan bi. Récemment, ce qui fait le buzz sur la toile moom mooy li nga génnoon wax que ni kii di Pawlish Mbaye ak Cheikh Ahmed Cissé, li ñuy def nii lu ñu préparé la pour ut ci buzz. Àdduna bi ñëpp daan ni Jimbori waxoon na ko, ñëpp jox la dëgg. Yow foo teg loolu? Fu nan nga décortiquer ñii li ñuy def rek, nga ni lii li ñuy def nii dil la quoi, nga décortiquer ko daan ne lii dil la diggante Pawlish ak Cheikh Ahmed Tidiane?
Xam nga, nit boo yàggee ak moom, xam nga, war nga mën a xam si moom lu bëri. Te gis nga, soo doful, loo gis leer na la. Xam nga, man dama nekk nit ko xam ne su ma nekkee si milieu bi ma nekk, du ma def rek wax jot ma ñëw wax dem sama yoon. Ñi ma koy bokkal dama leen di jàng. Parce que coow li ci marché bëri na, mais kenn ku nekk soxlaam lay wax. Moo tax marché bi di riir quoi. Ñu bëri yéen comprendre leen lan moo leen indi ci showbiz. Am na ñoo xam ne jigéen moo leen indi. Am na ñoo xam ne buzz moo leen indi. Am na ñoo xam ne ñaanaatu moo leen indi. Am na ñoo xam ne ñàkk jom moo leen indi. Bañ am na ñoo xam ne bañ tàng. Am na ñoo xam ne jàllale seen produit. Am na ñoo xam ne sëriñ soo xam ne nii bëgg ñu xam leen moo leen indi.
Am ñoo xam ne xaalis.
Waaw, am ñoo xam ne xaalis, non, xaalis dóor dem si kii ne ko kii ak kaa. Moo tax ma xaw leen ràññee ñoom ñëpp. Bi ma ko gisee première fois si laa ne lii dil la. Ba pare dama bëgg su dee mun nga xool. Cheikh Ahmad Cissé ñaata yoon la ñëw si émission guddi gi?
Bari na.
Xoola Cheikh Ahmad Cissé li mu doon guddi gi moo ko def. Yow nga créer émission, léeg-léeg si émission yooyu lañ ñuy fexe ba imposer ñu nit ñu xam ne dañuy ñëw lëjal sénégalais yi. Parce que Cheikh Ahmad Cissé lëjalul sénégalais yi, lëjalul sénégalais yi de. Ki ka fexe ba présenté ko sénégalais yi moo lëjal sénégalais yi. Parce que gis nga foofu, même bu dul Cheikh Ahmad Cissé, ñoom dañuy créer waat beneen nit waat. Te tamit dama lay wax, émission Cheikh Ahmed Cissé bi muy def ak émission Bijou Ngoné bi muy def, kan nga mës a gis ñu woo ko fa ku xam ni am na expérience lu dul day dof doflu?
C'est vrai, ah, dëgg la de.
Waxal.
Dëgg la.
Xoola ñi ñu la jël ñëpp ci émission yooyu, émission yooyu moo leen produire. Émission bi ñuy def DSS laa wax de. Te Bijou di ko def.
Moo produire ay ñoom aada moo ñooñu ñëpp ñëw fii di ñu lëjal. Émission boobu moo leen produire. Man dama defa ne nag boo nekkee ci réew di créer dara, da nga war a créer loo xam ne nit ñi fay jóge dañoo war a amal réew mi njëriñ. Mais waroo créer loo xam ni loolu du amal réew mi njëriñ. Ba pare émission yooyu bi ñu leen bàyyee mu jàll, ci lañ wane ne ndekete nit ki war na mën a am vie privée am ñëw tasaare ko ci askan bi. Parce que boo ñëwee duñ la laaj li ngay liggéey, duñ la laaj sa talent, duñ la laaj loo si am, duñ la laaj contrat, duñ la laaj dara, sa vie privée lañ lay laaj. Ma lay wax rek, waxal rek. Loolu laa gis ah. Saa boo ñëwee si émission bisu wala guddi gi, sa vie privée lañ fay waxtaan. Te vie privée dafa nekk si Yàlla loo xam ne entre Yàlla daf ko daan def sa digganteem ak jaamam. Lu Yàlla di nëbb digganteem ak jaamam, mais kooku Yàlla rek moo ko war a xam. Ba pare fan yële dafa am benn jigéen bu génn, ma wax jox la exemple ci yooyu ñuy def ñoom. Femme boobu ñuy wax Mbooja Mbaay dafa génn nettali vie privée am. Gars yi ne munoon na ko bañ a wax.
Mu def buzz ci toile bi nag.
Waaw, ok, ñëpp ni munoon na ko bañ a wax. He he jóge fi yow. Xam nga ñu ne munoon na ko bañ a wax. Xam nga loolu lañ wax. Ñu ne li mu ñëw nettali waa ji ni mu demee ak moom ci hôtel beeg nangam nangam, munoon na ko bañ a wax. Léegi yéen balaa ngeen di wax ni munoon na ko bañ a wax, léegi est-ce que Adamo munul woon a bañ a simmeeku?
Ah, loolu tamit kaala de, loolu tamit doy na waar de.
Lan moo tax Mbooja Mbaay ñëw nettali vie privée am lu mu dund ci hôtel bi? Gaa yëpp taxaw daan ni munoon na ko bañ a wax. Léegi lan moo, est-ce que Adamo munul woon a bañ a simmeeku? Lan moo leen simmi? Lan moo wax loo kee? Lan moo simmi aada tubéy Adamo? Ñu dem ba nit gàddu affaire am naan xool leen sama kooy, xool leen sama awra. Xoola booy, lépp looy def ci àdduna loolu dina soppaliku gaynde fàdd la. Gaa yi ngeen di gis ñuy ñëw ci internet bi di fa wili pande seen bopp, liñ doon def moo mat sëkk ñëw fàdd leen. Parce que yow buñ koy nettali yow dalay jaaxal. Waxal.
Loolooy ñëw di leen weer quoi.
Non, Yàlla si boppam moo bindoo noonu. Gis nga, faman yaxmal min saala saratin xayran yoroho sarran yoro.
Maanaam?
Lu baax si sa bopp la Yàlla wax, nee na ci lay dellu. Lu bon tamit day dellu si sa bopp. Yàlla moo ko wax. Yàlla ay waxam du dañ. Te sénégalais gisatul Yàlla fan la nekk. Xoola sénégalais, xam nga lu mu xam? Xaalis, jigéen na neex. Te soxla soo duggee si armel wàññi fa 99 néew. Sénégalais bu duggee si armel wàññi fa 99 néew, mu xam ne benn néew moo ko manqué mu mat 100, du fa teg boppam, yow la fay teg. Pour moom du ñëw tëdd. Defuñu seen bopp dee. Fii koo fi gis mu dee, dee da koo bett. Ku ñoom ñëpp dee da leen di bett. Jàppewuñ seen bopp ni dañ war a dee. Yaa ngi dégg? Yàlla nag foowul. Yaa ngi dégg? Li ñuy def noonu xoola moo leen tax nga gis artistes yu bëri di wili pande seen bopp ci internet bi ak seen vie privée di ñëw si internet bi. Loolu bu mu leen réer, boo buggee wax Mbooja Mbaay munoon na noppi rek, mun nga tegal ma ci lan moo tax Adamo munul woon a ñàkk bañ a simmeeku. Li futti Adamo moo waxloo Mbooja Mbaay.
D'accord. Nan nga gisee complexe bi nekk ci showbiz bi? Xale jigéen ñi boo doonee artiste rek ñoom am nañ complexe si yow, ba waral nañ gis nañ récemment kii di ti Bambaly Seck woykat ak Tidaadi, ñu gisaat aussi beneen fecckat di Makhoudia, am benn xale bu jigéen bu ñëw di wax ko di def ko tooñ. Nan nga gisee artistes yi ak xale yi jigéen ñi?
Non, xam nga affaire Bambali ak gel bi, ma wax la ci dara. Tey jii booy, dama lay jox benn exemple. Soo nekkoon ci benn groupe, exemple laa lay jox ne waxin la. Nga gis benn gel bu xam ne lu mat ñeenti nit tëdde nañ ko ci groupe bi. Du noonu? Yow nga ñëw tëdde ko rek, mu yow nga ñëw dal ci. Xam nga gars yi léeg-léeg dañuy wut fu mu noppalikoo. Yow nga ñëw tëdde ko rek mu ne la yow la, est-ce que di nga nangu ëmb bi?
Loo bëgg a wax foofu?
Non, waxin laa la wax rek. Loolu moom falaa mën a yem ak yow quoi. Parce que wax ji bëri na, mais gars yi dañoo topp ci affaire bi di wax. Xam nga nit su dara xewee da ngay wax, da ngay seet lu tax mu xew. C'est que tey jigéen mun na tëdd ak cinq góor, cinq góor, sixième góor bi ëmbal ko, mun na nekk. Yaa ngi dégg? Mais dama ni jigéen ñii ngay gis ñuy topp artistes yi, lu tax artistes yi di bañ ñu leen di jiiñ ñuy bañ?
Am na fi benn artiste boo xam ne jiñoon nañ ko fi ëmb. Mu indi fi problème balaa kii, balaa Bambali. Xam nga lu taxoon kooku bañ? Cinq personnes laal nañ booy bi, moom mu ñëw laal ko muy sixième personne, mu jiiñ ko ko, mu bañ, mu indi ay polémique. Léegi dama laa wax ne la su fekkee da ngaa gis ko xam ne ku jot laal yow, mu xëy ñëw ne la yaa ma ëmbal, ndax di nga ko nangu? Ba pare yéen, booy bi moo ñëwal boppam bëgg benn baat pour ngeen waxal ko ko. Yéen amu leen fitu wax baat bi wala da ngeen amul expérience. Dafa ñëw mu ne la man du ñu ay far, mais saa bu ma soxlaa daf may woo rek ñu def li ñuy def. Du loolu la wax. Léegi booy, su ma la waxoon ne la kii sawaa ji naka la tudd?
Ahmed Nabi.
Waaw, dama ne la Ahmed Nabi. Su ma dama ne la dama dem bidigu Ahmed Nabi, Ahmed Nabi di xoole fële rek, ma jël fa benn mbubu sol ko. Lan nga ma war a wax yow?
Loolu luus na de, am na lu ne si ginnaaw.
Sàcc nga.
Waaw, sàcc nga.
Léegi su ma ñëwee ma ne la waa ji doo ñu doon génn, dafa may soxla rek ma ñëw mu dóor, loo ma war a wax?
Ah, moom.
Mais lu tax yéen génnu leen ne gel bi caga nga? Non, loolu ngeen ko war a wax. Non, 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 moom moo leen ko waxal boppam, moo leen ko waxal.
Non mais Jimbori, loolu c'est des gros mots, loolu duñ ko wax.
Non, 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 kaay ma wax la dara. Xam nga tey dañuy wax si dëkk bi naan nguur gi dañuy luubal alalu réew mi. Xam nga loolu dañ ko masqué, mais buñ nee la da ngay luubal alalu réew mi mooy sàcc nga. Am na wala amut?
Am na kay.
Waa léegi boo ñëwee tamit nga waxee wax bu demee noonu, lan lañ lay wax? Dafa am côté boo xam ne mun nañ blâmer Bambali. Am na côté boo xam ne dañuy blâmer jigéen ñi. Soo ñëwee ne su ma soxlaa rek dama koy jox sama bopp, man de li ma la ciy tegal mooy yow day ab caga nga.
D'accord, ban gis-gis nga am ci li xew récemment aussi, moom mooy kii di Don Diego, doon animateur foofee ca 2STV, am fa problème mu contrat, jaral ko mu génn wax ci Diaspora 221. Mais nag li gënoon fës ci interview boobu noonu mu defoon avec sunu collègue boobu nga xam ne sunu xarit la, Astou, mooy que ni Wally Ballago Seck du def si suuf, si kaw lay def, maanaam ngisal lay def. Loolu nag moo def tolle ci réseaux sociaux yi. Yow en tant que chroniqueur, loo gisee loolu?
Waa xam nga su fekkee moom dafa yow da ngaa ñëw ci man. Man Jimbori, nga ne ma Wally Ballago Seck, Don Diego nee na du def ci suuf, ci kaw lay def. Man boo ma ko laajee, man dama lay wax ne Don Diego day fen.
Déet waay.
Wally sama xarit la man.
Loolu loo ci xóotal Don gen nga ni?
Non, dama ni Wally sama xarit la man, du ma géwalu Wally de. Laajal Wally Seck, demal nga laaj Wally Seck. Wally Seck sama xarit la man. Wax bi wow. Mus ngaa gis man mu jox ma yow?
Mosuma koo gis.
Si caméra yi.
Déedéet.
Mais daf may jox.
Kon la moo tax moom Don Diego mu wax ni Wally si kaw lay joxe?
Affaire bi moom la concerné, ñàkk mën a téye ndiimu raayam. Ma ne man boo ma ko laajee en personne, li ma lay mën a wax, ma ne la Don Diego moomu waxul dëgg te Wally suma xarit la. Ah, wala am na wala amut? Du dëgg. Léegi bu nee daf koy ci kaw rek lay joxe, waaw, man jox man daf may jox, ndax kan moo ko mës a gis? Daf may jox di jox ñeneen ñu xam ne xam naa leen te joxu leen ci kaw. Xam nga Don Diego, wax dëgg Yàlla gis nañ ko nii rek, mais Don Diego moom laa la bëgg a laaj, moom lan la?
Animateur 2STV.
Non, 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 xam nga yéen da ngeen di jaawale animateur ak ko xam ni day ruube.
Kon da ngaa jàpp ni Don Diego du animateur, ruubekat la.
Dëkk bi laa wax de, soo bëggee sa affaire dox, ñëwal ngay dof doflu. Booy, est-ce que xam ngeen yéen a gën a consul lu Yàlla bind?
Ñooñu ñan?
Yéen ñii ñëpp.
Lu tax loolu? Ndax lan lañ ko?
Yéen da ngeen di toog gis ku ne la waxu dof laay liggéey, waxu dof. Léegi kaay ma wax la dara, est-ce que malades mentaux yi nekk ci mbedd mi, seeni mbokk bu ñu sañoon ñoom, est-ce que dinañ wër ci mbedd mi di nekk dof?
Déedéet.
Nguur gi ñaata milliards lay def ci ñooñu pour ñu wér? Seeni mbokk ñaata xaalis la ñuy def ci ñooñu pour ñu wér? Ñun ñuy faj ay dof, yow nga ñëw placé wu dof.
Loolu de Pawlish Mbaye ko moom moo fi.
Non, ak Don Diego ñooñu ñëpp dama lay laaj animation boo ko dee seet léegi da ngay jël Boubacar Diallo nga indi ko, nga indi ñu daan animé, am na ñu daan kii waaye am na waaji waaye te mun DJ Clos.
Ay Pape Cheikh Diallo.
Ay Pape Cheikh. DJ Clos ñooñu noonu, ay Pape Cheikh Diallo. Léegi biñ daan animé ak ñii ni ñuy animé, ndax nii la.
Lan moo ci wute?
Non, tey man xam nga tey yow journal, yow yaa ngi nii di ma interroger.
Am na ku la njëkk a jox micro ne la téyel. Am na wala amut? Ni mu la ko joxee ne la téyel. Su la neexee nga téye ko beneen téye bu bokkul ak ni mu la wanoon.
Maanaam mujjee puso bi mu réer.
Déedéet, xanaa am loo Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Chaque at ak li fay xew. Mais lii xew du teree ñu koy yekk ci benn palaat. Xoola palaat yëpp, palaatu ceeb la. Ceeb la, maafe yëpp, mais saa bu ñu paree vraiment ci bool lañ koy yekk. Mais bool bi boo ko dindee yow war ko yekk ci suuf, bu ñu ko yëyee day xajam. Gars yi ni ñuy defee seen métier bi moo jaarul yoon. Xam nga tey Wally Seck bu jëlee oto may ko wala mu jël taraangaam jox ko, ay da koy def ci kaw, ay da koy def ci suuf. Yaa ngi dégg? Kooku moom na xool ni jox na ko rek moom. Am na wala amut? Man du ma maral Wally Seck daraam de.
Est-ce que du Wally moo tàmmal Don Diego bu meree génn si di wax rek mu waat ko defal ko noonu mu ko defal? Est-ce que du stratégie si Don Diego?
Non, mais xam nga Wally Seck, wax naa la bu yàgg, wax naa ko moom Wally Seck. Wally Seck, xoola, dama koy répété lu bari pour moom mu dégg ko. Nee naa ko Wally Seck, xar mu ndaw boo ko yeewee ba déwén, il faut nga changer buum bi parce que day nekk kuy. Staff bi na ko changer. Xoola, wax naa ko ay émission émission, boo yeewoon xar mu ndaw ba déwén, est-ce que buum bi du laaj nga changer buum bi?
Staff Wally ci boppam ngay wax wala ay ñoom Don Diego ak ñi nga xam ne dañuy ànd ak Wally nii rek?
Kaay mu wax la
Parce que staff Wally, ils sont professionnels te ñu ngi liggéey lu am solo depuis Wally ñëw ci musique bi ba léegi. Est-ce que maturité boobu ñu am ak expérience boobu ñu am, dem ba 2022 ñu dugg 2023 nga bëgg a changer staff, ñu war a ñëw indiwaat beneen liggéey bu bees, loolu aussi ma Jimbori noo ko gisee?
Non, waxuma staff da ngay jël nit indi nit, déedéet. Tactique ngeen di changer. Parce que gis nga aar ni mu mel ren ak ni mu mel déwén bokkul. Gisoo loo gën di avancer, yow mii Diaspora 221 bi, lu mu gën di avancer, soo leen gënul ñoŋal liggéey bi, am na ñoo xam ne dañuy daw. Parce que moom bi mu juddoo, moom Diaspora 221, dafa do bi mu juddoo dañ ko doon teete pour mu dox. Bi mu doxee dañ ko def mu raam, bi mu raam dox. Léegi dañu xam nga loo leen soxla ci moom mu daw. Yaa ngi dégg? Loolu laa wax, il faut moom mu régler ko, xool nan lañ koy defee. Nan la koy defee quoi. Yaa ngi dégg? Loolu laa wax ba pare ma ne Don Diego bi muy dem buntu kër, bi muy dem kër Wally Seck, romb na xaritam bu mu war a seeti, seetiwu ko. Romb na mbokkam bu mu war a seeti, seetiwu ko. Mu dem ci Wally Seck. L'islam xam nga lan la la wax? Donte nit ki dafa war avion ñëw ci yow, boo amee teral ko.
Macha Allah. Alors
Parce que xoola, bëri na ñuy dem si Wally Seck te Wally Seck du leen jox. Xam nga lu tax? Ñooñu dañ wutuñu fa taraanga. Yow mi fa wut si taraanga moo tax mu ñoox la ko.
Jeex na. Nan nga gis D'accord.
fa wut si la la jox.
Nan nga gisee aussi ce qui fait le buzz sur la toile aussi, moom mooy que ni léegi sunu kilifa yi da ngay gis des tendances ñuy commencé weeru ci réseaux sociaux yi, ay vocal di génn ñu naan diw moo wax lii jigéen, moo def lii jigéen. Le cas de sunu papa Gaston Mbengue, gis nga audio yi mu génne doon ko wax ak benn ndaw, benn xale bu jigéen, mu am fu mu jot a jaar ak moom ba ñu dugal ci kii di Malick Gakou. Noo gisee daal weeru yi nga xam ne sunu kilifa yi ñu ngi koy weeru léegi ci réseaux sociaux yi?
Waaw, xam nga man garçon laa dégg waxam, dégguma bu Malick Gakou. Du dégg? Dama lay laaj, boo doon xayma tey Malick Gakou ak Garçon Mbengue, léegi Garçon Mbengue, xam nga Malick Gakou mu nekk na fi ministre, du noo ko du dëgg? Jiite na fi ay poste yu bëri, autorité la. Léegi Garçon Mbengue moom lan la?
Promoteur.
Promoteur du liggéey, ëffal ay nit ñuy xeex liggéey la.
Ci la tedd de.
Non, da nga may déglu rek. Ëffal ay nit ñuy xeex du liggéey.
Ab lan la kon loolu?
Mais léegi dama lay wax benn affaire bi Malick Gakou di ba Malick Gakou da doon dimbale ay mbër pour ñu nekk roi des arènes, du dëgg? Boobu la Garçon nag doon utiliser mbër yooyu di tabax. Bokkuñu. Waaw gars yi.
Acca ñëwal rek, da ngaa xew ñi garaaw, ñëwal rek, da ngaa xew, ñëwal ñëwal, acca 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 acca.
Waaw.
Acca.
Waaw. Ama bi.
Yaa ngi woon ci Gaston nga ne day ëffal mbëri ñuy bëri, moom muy tabax.
Non, dama ni bi Malick Gakou di financer ay boy pour ñu nekk roi des arènes, boobu Garçon day ëffal booy yooyu pour wut lu mu tedde.
Lu mu teddee moom.
Ba pare da daan wax ni man dama leen di dimbali, du ma leen jox dërëm, di xuloog ñoom. Kon xam nga kooku musul rêvé pour yëkkati xaalisam jox gars yi. Su nee Malick Gakou xam na ma ba tey, loolu day xaw a des, du dëgg? Mais Garçon Mbengue, ndax ñun mu tëgg combat ñu seetaan wala muy wax ñuy dégg lañ seq ak moom? Lan lañ seq ak moom?
Laaj naa la ko.
Mu tëgg combat ñu seetaan, mais sequ ñoo moom muy wax.
Mais audio yi génn ci réseaux sociaux yi tamit dafa def tolle ci réseaux sociaux yi.
Non, xam nga audio yooyu, man du ma si balaame garçon.
Lu tax?
Ay, non, xaaral ma wax la. Du ma si balaa audio, du ma si balaame kenn. Yaa ngi dégg, ay audio la, wax na lii, waxul laa, du ma si balaame kenn. Mais xam nga lan laay balaame? Mooy le mot Malick Gakou xam na ma. Moom ak lu ko kooku mën a wax, diw xam na ma bi waru si dugg, parce que ñoom ñaar ñoo bokk seeni affaire, xëy na. Ñoo xaritoo woon seen xaritoo, mais xam naa leer naññ ni bi ñuy ànd ñoom ñaar, garçon mooy ki doon topp Malick Gakou, mais Malick Gakou nekkul kiy topp garçon, parce que garçon yorul poste, du menuisier, du maçon, du lenn ci dëkk bi. Ba pare dëkk bi dafa am benn affaire bu garaaw bu fi xew. Da ngay gis ko xam ne dend ak président rek lay def, télé bu nekk mu wër fa, ñu koy déglu muy wax. Dëkk bi fa mu waroon tàkkee passé na ko bu yàgg, ñaan yee ko tey. Garçon saa bu waxee ba pare waxul luy taal réew mi, santal Yàlla. Expérience wax la yorul, wax dëgg Yàlla.
Saa yu waxee daal nit ñi taf seen loxo seen gémmiñ.
Dama ne la ngoox benn yoon tayoo ko, mais ngooxi ngoox yaa ko tey. Moom ku nekk xuloo naa ak moom. Waxal rek. Wax rek. Kuy def diwliñ joo romb capp si sa loxo, kayit goo laal mu niin. Waxal rek, ñëpp jote naa ak ñëpp. Di ku ko neex mu wax la lu ko neex. Yaa ngi dégg. Affaire bi du demee noonu. Ba pare moom dafa war a xam ne mag la. Am na yoo xam ne daf ko war a dépasser moom. Mais xam naa président lu ma neex ma def, loolu moo fi nekk nii.
D'accord, jeexal nañ.
Am na ñoo xam ne dañ naan di président, xam nga normalement kenn waru ko avancer, mais président bi léegi xam nga lan lañ ko jàppee, saa ku ko wax dëgg ñu tëj la.
D'accord, temps bi jeex na, mais dama lay jox rek nga wax ak Macky, suñu président Macky Sall, son excellence, mi ngi nii jàkkaarloog yow. Sénégalais yi ñii nee nañu war na def troisième mandat, ñii ne warul def troisième mandat. Yow en tant que chroniqueur, da ngay xool caméra bi nga wax sa avis ci loolu.
Non, xam nga man Macky Sall lan laa lay wax. Bi nga doon ñëw, benn saaku ceeb nga yoroon di wër di ñu ko wan. Saaku ceeb boobu tey dama bëgg yow nga xaymaal ñu ñaata lay jar ak lan nga ñu waxoon. Loolu laa bëgg. Benn saaku ceeb boo demee na nga ko jeex nga tafal ma ko ci. Moom la daan wër di ko wan ñëpp. Saaku ceeb boobu si la ñu convaincre woon bañ ànd ak moom. Yaa ngi dégg? Tey jii nii nag xoola léegi na seet saaku ceeb boobu ñaata lay jar. Ba pare xam nga Xaara, Macky Sall, non, loolu moom laa koy bàyyee.
Déet, moom kay yokku na.
Xoola tey may sa sëriñu dëgg, négal bañ gëm la. Tey may sa jëkkëri dëgg, nañ la nopp. Tey ngeen dénk ma alali réew mi dëgg, négal bañ wóolu la. Wax dëgg Yàlla, loo gis rek xoola, Ablaye Wade jaar na fi, ñoom ñëpp jaar nañ fi, Abdou Diouf jaar na fi, Senghor jaar na fi dem. Macky Sall lu dul jeex amul, nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Dama bëgg niñ ko joxee mu rafetee noonu, moom mu ba mu def jàmm ak salaam quoi. Wax
daal troisième mandat du jàmm ci Sénégal.
Non, troisième mandat xam na Ablaye Wade li ko fi jëlee. Macky Sall moo la gën a xam. Ba pare xam nga réew bu ko benn baat dee defar, nangu woo koo wax loo nar. Fi mu doon réew mi benn baat dong la soxla.
Muy
Du ma def troisième mandat, nanguwu koo wax. Réew laa la wax de, bu dee benn baat moo koy defar, nangu woo koo wax loo nar.
Loo dénk njiital Pastef Ousmane Sonko?
Non, xam nga Sonko moom amul lenn luñ koy wax parce que joxuñu ko dara. Yaa ngi dégg, joxuñu ko dara. Sonko dafa ñëw imposer ñu ay projet am. Bugaan noonu, keneen ak keneen noonu. Léegi ñooñu xam nga lan la, comme teg nañ seeni projet, loolu lu baax la parce que politique bi ñu indi moo am fépp. Dañuy ñëw ne la man kat sama projet lii la, nga xool projet am nga ñëw ànd ak moom. Mais politique yi ñu daan def di jël ay xaalis di ko sotti ay nit, nit bu ñëwee di la jox xaalis pour nga faral ko, bala nga kaa sànnil da ngaa war a xool xaalis bi mu la jox fan la ko jëlee ba pare.
Kontaan naa sama xarit bi. Jimboori, kontaan naa, jox ma loxo, jox ma loxo sama xarit bi borom Feeling Dakar.
Non, nuyu naa la yow tamit, kontaan naa si yow bu baax. Wax dëgg Yàlla. Maa ngi lay nuyu di la ñaanal. Di wax nga continuer bu baax. Nga jàpp si li nga jàpp ba pare. Dama bëgg. Gis nga yéen sit yi, am na ñu lëjal sénégalais yi. Yéen a tax yéenay indi nit ba sénégalais yi xam ko. Ngeen xëy bëgg ko fee jëlee. Ñi ñu lëjal yëpp yéen yenn sit yi ñoo leen créé. Sit yi dañu bëri. Ba pare mel ni sox bu tuuru. Ñenn ñi bur wi la ñuy bañ ñoo raw mbooti waañ. Ñi ñuy dem di laaj xamuñu ko.
Nañ laaj ñi xam.
Xàmmeewuñu dara, ñenn ñi mënuñoo laaj, mënuñoo wax. Nañ seet li ñuy def. Gis nga wax ni mu mën a defaree noonu la mën a taalee. Waaw, te am sa papa nag.
Waaw.
Mu génn àddina nga sang ko ba mu set dem suuli moo gën nga romb sa néew baay di daw.
Te boo waxee ba dëkk bi tàkk, di nga romb sa baay mu ne gànjang, nga jéggi ci dënn bi lalli.
Macha Allah.
Waaw, lu leer.
Fexe ba sa bàyyi foo romb ñu ne la kee mooy doomam, loolu nawle la te lu sakk la ci doom. Yéen tamit fexe leen ba seen doom bu rombee ñu ne kee moom doomu kële la, loolu tamit sag la ci sag doom. Maam daal li muy bëgg a wax moom mooy nañu fexe ba bu ñu mujjee puso bi mu réer. Mbokk yi, xaritu internet yi ñu doon seetaan ci Diaspora 221, l'actualité sénégalaise, le meilleur du net. Je remercie à toutes ces personnes qui nous suivaient depuis le début. Je ne saurais terminer sans remercier le grand réalisateur, le grand cadreur Ahmed Nabi. Merci beaucoup à tous ces Sénégalais. On vous donne rendez-vous inchallah prochainement ci yeneen interview exclusif yoo xam ne dinañ ko def fii ci Diaspora 221. Merci à nos sponsors Nourou Lazu, Tap Tap Send, Sohaibou Télécom et Tic Pub. Ciao à toutes et à tous, à la prochaine.